Coura Macky xaritu Baye Assane Mesere def na gaaf gi mu waxoon ni def na ko, ni balaa tëdd na def gaaf. Ñu dem xool gaaf gi Coura Macky def te dellu si waat. Voilà Assane, ginnaaw xëpp ndox baak tur ndox baak yooyu yëpp daal, Coura Macky mujjoon na waat ni dana def gaaf, mujj naa def gaaf, waaw.
Waaw, kontaan ci rek, ndax xam nga tey ji nit koo xam ne ñi ngi naan da ngaa tooy na, ñi naan yaram wa tas na, ñi naan xusi nañ ko, gajj nañ ko, lu ne ñu wan ko ko, mu ñëw xamal leen ne maa ngi forme boo xamante ni musuma ko yor sax. Ba pare it fecc fecc mu neex mi nga xamante ni si ginnaaw, maanaam da ngay deltu ginnaaw bi di ko kii muy dem nga indiwaat ko, macha Allah daal, en tout cas.
Assane, maîtriser nga fecc mi de.
Na maîtrise, mais ni mu koy defee moo neex. Li moom il faut nga dagg ko yónnee ma ko, ma koy seetaan di ko seetaan. Xam nga Coura Macky moom day sama Coura Macky. En tout cas kontaan naa lool si pecc mi, daralaat nit ñi, ndax it affaire bi tension bi am na fu mu doon àgg foo xamante ni maam àgg na fa sax, mais lu bu xawee wàcce ko si néew Coura Macky la, ndax moo xaw a soulagé nit ñi, nit ñi seetaan reetaan dal affaire yooyu. Coura Macky da see suyee lu baree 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 bari si tension bi am bitim réew.
Alaaji, ñu bari dañoo jàpp ni bi Coura ne dinaa def gaaf bala maa tëdd, ñu bari ñu ngi naan xëy na dina def aw kaawteef, waaye gaaf ga daal moo mujj lii nga xam ne moom la ñu Caba Daraame indil.
Waaw, Caba ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di kontaan ci moom ci li nga xamante ni bi taxawu nañu ko foofa, taxaw na fa solution bu baax a baax. Ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Waaw, xam nga Coura Macky, man bu may wax damay wax ne posture bi mu Coura Macky, xanaa xam nga Coura Macky mënoon na nekk sax xaritu patriote.
Patriote yi, ah.
Waaw, c'est que parce que bon, am na côté boo xamante am na côté humour quoi boo xamante ni bi mi ngi ci moom.
Am na
C'est que mënoon day défendre président Macky Sall sax te patriote yi duñ ko mere. Te pare saa yi boo gisee ni ñu ko doon mbalagee moo lay wan ne la bon, peut-être mën nañ ko bañ a jàppal lenn yi, mën nañ ko bañ a jàppal lenn li bu garaaw quoi, comme ni nga xamante ni bi noonu la nit ñi jàppee ni moom la ko kii quoi. Parce que xam naa ni nag moom defutoon aar. Artiste la de.
Ah kay, daana fecc bale.
Waaw, parce que day feeñ, dafay feeñ ci ay waxam ak ay jëfam, ay doxalinam, comprendre nga. Mais en tout cas xam parce que bi mu daan dinaa def gaaf ak yooyu yëpp ak li nga xamante ni bi moom la doon wax, da ngay gis ni bon ci
Waaye bi ma waxee loolu laaj naa la, nga ne ma gaaf moom dafa bari façon.
Waaw, nee naa la gaaf moom ay façon yu bari la. Xam naa comme lii lenn la ci gaaf yi. Comme que giif na bay commencé di fecc noonu. Donc alhamdulilah bu ko defee, parce que tamit yéene wuñ ko mu def gaaf quoi, goo xam ni mën na ko indil leneen.
D'accord.
Waaw.